Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi jàmm gën seet si un champion, du ma ne grand champion, waaye dama naan benn champion boo xam ne mi ngi ñëw ci làmb di waree fii nga xam ne moom mooy jàmm gën, nekkee fii ci kër Laurent. Mën naa ne mag la ci moom sax, boo xoolee sax naan Liss Ndiago la gën a bokkal wala Liss Ndiago la gën a ndirool, ndax gis nga ni mu mel, wax dëgg Yàlla muy déranger. Mujj arène nationale lu yàggul dara, journée Jawfara event su ma jumul la mujjoon arène nationale, bëriwoon fa ak Cité Soldat. Waaw, Cité Soldat nag man moom seetaan naa trois combats am su ma jumul, mais ndaanaan la, champion la, mën a bëri loolu tam. Combat mag booy bi dëkkoon booy bi Sentel Junior, fekkee naa ko arène nationale, mu daan koo xam ne booy bi mën a bëri la, muy Cité Soldat. Kon tey dafay am dara tey ñu waxtaan ak moom tey ci làmb jooju, waxtaan ak moom tamit ci adversaire yi, ndax fi mu ne su ma jumul benn combat la defagul ci arène bi. Du ñàkk ñu waxtaan ci ak moom. Dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, moom déranger mu nuyoog mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, waaye di sant kilifa diine yëpp, di sant waa jàmm gën bu baax, di sant waa Mbacke ak waa Touba. Fa ma dëkk Mbacke laa juddoo, fa laa yoroo. Di sant sama yaay bu baax ak sama papa, di sant suñu waa kër, di sant sama mag jee, di ko sant bu baax, di sant booy yi fii nii yëpp, maa leen di sant. Ah, di siyaar maire yi nekk si koñ bi bu baax, ndax bi ma fi ñëwee yàggul te soutenir nañ ma, téye nañ ma. Làmb ji jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bi moo nekkoon sama premier combat fii nii. Booy yi tamit kenn ku si nekk li nga mën ak li nga mënul yëpp jàpp nga si. Kon loolu daf may gën a motiver. Moo tax ba ma jugee si combat bi lundi, samedi laa jóge, dimanche laa noppal dem entraîné ji waat. Nga xam ne am na lu may xaar quoi, am na ay nit yoo xam ne ñoo yaakaar si man. Di sant na samay ñaankat bu baax, di sant Maam Say, Samba Ndour, Sëñ Daam Fall, maa ngi koy sant, Laay Saw maa ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp daal, di sant waa Casamance, waa Guinée, di sant njaago yi, man maa ngi kër njaago yi, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Boo mu fekkee fii sax da nga naan seen xeet laa bokk. Billaay wallaay, ndax ma génnee ñu ne ma Laurent wala Liss, maa ngi sant ñëpp daal.
Da ngaa nduróog Liss nag de.
Waaw, ñun ñoo bokk ndey ak baay, Yàlla du bindul benn rek daal, bind na ñaar, bind ñaar, bindee kii fii benn dëkk boo dem da nga fa fekk keneen sa morom. Kon loolu sant la rek.
Am na solo. Sa dernier combat ak boobu moo nekk sa premier combat muy Cité Soldat, nga bëreeg moom bëri bu rëy, bëri laa njëkk ak yow. Kan moo la jàngal bëri?
Bëre ñun dañ koo jàng, ñun gabaar moo ñu jàngal bëre. Gabaar moo ñu jàngal bëre, fii lañ doone, man fii laa neexoon tableau. Ñëw di ànd ak fii ñoom Laurent, di dem Mbapat, di dem Kamba, di entraîné ji. Gabaar daal lu neex su ñun moo ko si def. Waaw, te nañ ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Fan yi xam naa yar moom a neexul sax, ànduñu entraînement, mais kon chaque jour fi nga koy gis heure bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñ garant la, suñ lépp la gabaar, waaw.
Keroog moom bëri bu bëri mag nga bëree moom, bëri bu rëy nga bëri arène nationale.
Waaw, pourtant loolu du sax sama fort, sama bëggoon a yeewi gars yi rek, mais du sax sama fort. Cité Soldat champion la, jàmbaar la, mais jour combat bi laa koy doog gis. Gisuma ko signature, gisuma ko arène nationale. Jour signature bi laa koy doog a gis, jour lamb ji boog laa koy doog a gis. Champion la, ma koy ñaanal bu amaatee beneen combat bu dul waa jàmm gën, Yàlla na xam Yàlla may ndam. Cité Soldat sama combat moom damaa dégg ba si lamb ji, maanaam sama doole gën a yokk, ndax kii doon indi Cité Soldat si biir géew bi ñoo bokk benn écurie Mbàkke, tellement ñoo bokk benn écurie Mbàkke bu ñuy entraîné. Bi ma ko gisee samay karaw bopp daa gën a taxaw, ma gën a am doole, ma yooyu da lay gën a yokk jom quoi, voilà.
Léegi nag lan moo war déranger ci biir làmb? Jóge nga ci ndam lu rëy, war a jëmaat ci ay combat, xale nga, war nga amaat ay combat yu baree baree bëri, nekk ci këru mbër, boo leen Liss Ndiago mbër la, Laurent mbër, lan moo la war ci làmb jamono ji?
Waaw, li ma war si làmb ji mooy maanaam topp seen ginnaaw rek, ndax tey jii nii boo dikkee fii Dakar wala boo toogee beneen dëkk da ngay gis ñoom ni leen àdduna bi joxee cër. Kon maanaam dikk naa jàmm gën, damay topp seen ginnaaw, luñ ma digal ma def, luñ ma tere ma bàyyi, seen ginnaaw laay topp. Te ku si bëgg a bëreek ñoom nag di nga ma laal.
Baaru yaa leen baaru.
Ku si bëgg a bëreek ñoom di nga ma laal, man maay baaraas.
Ah, fi mu ne bari na ñu bëre bëgg a bëreek moom de.
Ñoom ñëpp nañ ñëw. Njalaxaan yooyu di wax noonu yëpp, wax jooju yëpp dakk na. Combat rek a ma fi tëwoon te am naa ko. Booy yooyu noonu yëpp moytuma kenn kii di wax kii que ce soit Laurent wala Liss. Waaw.
Laurent Liss Ndiago yaay seen barrage.
May barrage bi, ku ma daan man nga dem bëreek ñoom.
Kenn du la ci daan.
De moyetuma benn booy mu nekk si télé bi di wax, rawatina booy Papa Bali Bali, man soxlawuma la.
Kan Baari Baari day wax.
Soxlawuma la te Laurent soxlawu la. Boo ko bëggee daan da ngay ñëw si man, mais tëquwuma la, soxlawuma la.
Baari Baari day wax.
Ay njalaxaan rek lañ koy jox, wala booy biñ ko mujjee jox benn tànk bi la laal mu daanu.
Kooku yooyu boo yooyu ay champion.
Papa Bari Bari, man maa dajeeg sa ménageur CNG ma bëree ba pare. Man maa dajeeg sa ménageur CNG. Ma ne ko Papa Bari Bari laa soxla.
Ma lay bëree biir jàmm gën.
Mu ne da nga kaa ëpp doole, sa ménageur moo la wax loo.
Jàmbaar.
Waaw.
Papa Bari Bari ma lay bëree biir jàmm gën. Bërewul fi kenn. Déggoo ma xanaa yow. Ay Laurent yu muy tëkku noonu amul de. Laurent balaa ngaa tëkk bëreeg moom di nga lëmbal. Te Papa Bali Bari deful loo xam ne ñun yéem nañu. Kooku dawu fi dara. Na yem. Na dal bu rek dal baa. Bu waree bëreeg ñun dina bëreeg ñun. Wante ñun soxlawuñu ko.
Noonu la demee di wax nag booy balbalu di wax di mbelelele di wax wax ju coow yëpp làmb jaa ngi nii. Titi daa am woy bu mu woy ko waa mu ne koñ bi am ngeen gan defaraat leen toogaay, mais arène nationale mbër yi am nañ gan defaraat leen toogaay bi, déranger dikk na leer laa la booy kicili laa soxla.
Kuy kikili?
Kicili caacoo.
Cikili nga naan cikili bul yàq tur booy.
Xaw ma nuñ koy waxee moom deux combats la Modou Mbaye taal ko si micro bi muy telli telli mu yaakaar ne moo rey gaynde gi dafa goo fi dara jàmbaar teer rek. Esa nii dama taxaw dëgër de.
Yow kay mbooloo moo fi toog rek moo tax.
Xay laay la barke.
Mbo xam nga micro sax gi daa neex moom.
Billaay wallaay taala booy yi xamuñ ma. Man doo ma gis sax may def ay interview yu bëri, doo ma gis sax si TikTok bi lu bëri may nekk di wax. Maa ngi sama ruxu jàpp sama bopp ba mu jógee entraînement ba tey génn ma fii. Mais booy bii nii nekk si télé bi di wax ay Laurent, billaay wallaay taala ménageur am laa fekk CNG laajal liis. Ma ne ko Papa Bali Bali mi ngi tëkk Laurent, man ak moom la mu ne ma yaa ëpp doole, demal nga déq ko micro ménageur am, mu ne ma yaa ëpp doole. Booy dañ leen di jàpp leen jox ay njalaxaan ñuy jàpp di tër yaakaar ne ñoo si nekk.
Baal njalaxaan yi waaye.
Papa Bari Bari kan la fi daan mbër, ban mbër la fi daan? Bombal fee laa ko fekk keroog CNG sama benn loxo laa ko yëkkatee. Booy amuñ doole, du ñuy mbër. Bu bëggee bëre day bëre ak mbër yi. Ñaar ñii ku leen bëgg a laal di nga ma laal. Lu leer laa la ki ci li caacoo ñëwal ñu bëre. Maanaam moom làmb la, ay adversaire lañ. Man aw ma fi xaritu mbër de. Touba laa jógee damaa paas ñëw. Aw ma fi benn xaritu mbër. Aw ma fi maamu mbër, aw ma fi yaayu mbër, xaritoo ma fekk kenn, dugalanteewu ma fekk kenn. Ñaar ñii ñooy samay gaan, ñoom laay dugg, vraiment fuu si beneen mbër. Soxlawu ma nit. Di wax nag làmb ji dama see ñëw pour teral samay waajur. Yaa may dégg? Ku entraîné yaa ko moom, làmb ji kenn moomu ko. Te ay champion fi sama alal mi ngi si làmb ji. Te damaa bëgg a doon champion. Ci kàttanu Yàlla suñu borom damaa bëgg a doon champion. Booy kicili na laa soxla.
Nekk champion lu ko mën a maye?
La moo ko mën a may? Boo xëyee bu dee xale nga bu ndaw ba dugg si làmb, boo xëyee nga dem entraîné ji 5 heures wala 6 heures, bu si boo ngoonee nga demaat entraînement ñëw dallu. Mbël bu ndaw day lalu màggee daan. Ma ne du ma jóge ba Mbàkke ñëw fii di caaxaan.
Te bañ di favoriser mystique.
Mystique yi lan? Keroog bi may dugg si biir yow yaa ngi woon.
Non indi nga nag.
Gis nga seetaan nga combat bi. Bi ma duggee si biir lan moo fa fekk? Sase ndox. Sase ndox ak sunguf lañ ma diw. Man jeexal naa gàllaaj ba avant may génn kër gi. Benn saako laa yóbbu làmb ji. Man góomay mystique yooyu. Góoma yooyu. En tout cas daal ku ma jox avant naa ànd ak samay mbokk dem préparé ji. Lu ma Yàlla may ma xam ne loolu la. Mais ay mystique yii nii man doxuma si yooyu. Defuma ko sax sama xel. Yàlla xam na ne billaay wallaay taala suba la combat ba 3 heures du matin ñu ngi toog fii di waxtaan. Billaay wallaay taala. Làmb ji bi ma ko jëlee 2 fan laa si contact, xaw ma 3 fan. Billaahi wallaay taala li ma si entraîné bëriwul. Mais ba ma si booba nag damaa nekkoon ci màggal Touba bi nag moo tax man Touba laa dëkk. Di ñaanal waa Touba bu baax, dañ may ñaanal bu baax, di ñaanal waa Mbàkke. Waa kay di sant booy yi fii nii bu baax a baax, di sant ñoom Njaga, ñoom Ino, ñoom As, gars yi jàpp nañ si combat bu baax. Di sant David borom baar bi, borom baar bii nii day sonn si ñun quoi. 7 heures la ñuy yee fii nii man a Laurent ñi dem entraînement. Di sant ñëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp, waaw xalifa général yëpp maa leen di ñaanal, di la sant bu baax, di wax nag Kicili arène nationale am ngeen gan, defaraat leen toogaay, déranger dikk na. Maa war a jël li ma moom de.
Zarak Vision moom yaakaar naa moo la njëkk a jël de.
Kan si?
Zarak Vision moo la njëkk a jël.
Billaay wallaay taala damaa bëgg a bëre Kicili, ñëwal ñu bëree.
Di wax na booy Papa Bali Bali, boo déggee wax ji man tëquuma la de, damaa xam ne da ngaa laal sama lonkoo rek te bëgguma nga laal ko. Foo ko laalee damay jug. Boo bëggee bëre ak moom ñëwal si man. Yaa may dégg? Te dinaa la xamal ñaare yéen booy yooyu noonu di wax yëpp, am na ko fi mu mosoon a dajeeg yow daw si asir bi fii, booy boobu noonu turandoo waa jooju noonu. Booy bu ma si dajal dama lay cof. Kuy wax nag boo sa wax nag nga xam fi ngay yemal. Booy bu ma si dajale di sant ñëpp, di sant koñ njaago bi yëpp, di sant mairie waa koñ bi yëpp dañuy jàpp si combat bi, grand njaga si ruq bi, ñoom ins cang maa ngi koy sant bu baax, di sant waa koñ bi yëpp daal, di sant ñëpp, di sant tàng ñàng yi ngijam mbooree fu ma tëddee di nelaw baay day jël sama xaalis su ma jógee entraînement na ma dimbale ngir Yàlla bàyyi Ibou Gaye ngija benn booy buy liggéey fii njaago baar heure fu ma tëddee nelaw mu jël sama weccet na ma dimbale ngir Yàlla. Sant naa leen, gërëm naa leen, jaajëf waaw.